Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mboolem mbokk ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu fii ci Porokhane. Ñu dikkoon fi nag ci ndigalu Sëriñ Ahmadou Makhtar, ànd ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, ak lu baree bari ci yeneen i bokk ak bokki soxna Aminata Lo ci boppam. Sabab bi moo doonoon guddi gi nga xamante ne bii mooy jiitu guddi xasida gi, te soxna Bali jëloon ko duppee ko soxna Aminata Lo, yónnee woon si Ahmadou Makhtar. Sëñ Issa mi moo fa demoon waxtaan ci ak moom, sëñ bi rafetlu ko. Bi dikk dem mën nañu su ma ko mënoon may dikkal sama bopp, su ma ko wér gi mayoon. Waaye nag yéen bu ngeen demee ni ngeen waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko sama xol set na guy ci cër bi nga xamante ne moom lañ cëral soxna Aminata Lo, te buy dikk Touba may dikk ba fa moom ziar si ko, birale ko sama bopp sama cant. Loolu nag nekk jëf joo xamante ne bi day jëf ju rafet. Soxna Bali jëf ko, ndax kenn ku ne xam na diggante soxna Bali ak Porokhane, ku ne xam na diggante soxna Bali ak soxna Maam Jaara Buso, ku ne xam ne itam diggante soxna Bali ak mboolem mbokk yëpp. Moo tax ba sëriñ bi jagleel ko guddi gi nga xamante ne bii gëw ma ne Porokhane li màggal gi rëy rëy rëy, am na ci guddi goo xamante ne bii féete na ko kaw, ndax mooy guddi xaside yi. Ren nag mu yokk ko daal ne kat at mu nekk dama fas yéene duppee ko kenn ci roy téef yi nga xamante ne bii ñoo fi nekkoon ngir ndaw ñi mën a roy ci moom. Loolu itam mu ànd ko ak mbokkam di magam di xaritam di ko am pësteef muy Sëñ Abdou Samad. Loolu lépp nag ñu ko def ci ndigalu Sëñ Muntaxa. Kon cant gi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha moomu lay tàmbalee, moom mi nga xam ne damay faral di wax ne Sëñ Muntaxa de kenn ku nekk ci ñun moo la gënal si jëmmi bopp, ndax kenn ku nekk ci ñun dalaa teral teraanga joo xamante ne bii mënuloo ko sa bopp ba mu far la gënal sa bopp. Ndax boo dikkee li muy doon doon Sëñ Tuubaa, li muy rëy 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 rëy, li muy baax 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 baax, day mel ne yow dong yaa fi nekk, te ku dikk jàpp ne yaa moom sëriñ bi. Loolu moo tax ba mbooleem mbokk yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, kenn amul ci moom sago. Moo tax lépp loo xamante ni lu tax ci moom la de, ku ko dégg ku ne foo mën a nekk da nga jóg ngir fay ko borom. Te bor boobu murid yëpp ñoo ko amee, ndax li nga xamante ne bii tey jii Yàlla def na ko muy dem ba doon Sëriñ Tuubaa, da koo liggéey. Ndax képp koo xamante ne bii mos nga fay nekk, jël na boppam jox la ko ba mu jeex tàkk, doon sa taalibe, doon sa jëwriñ, jiitu ci liggéey bi, dem ba tey jii Sëriñ Tuubaa jiital. Loolu nag moo tax ba kenn ku ne ameel nga ko bor boo xamante ne bii lebal doon na ko sa waajur, wala mu lebal ko sa maam, wala mu lebal ko sa sëriñ. Kon lii nga xamante ne bi am na ko muy unanimité bi nga xam am na ko tey ci biir Sénégal, loolu moom moo ko jëf, moo ko liggéey, sunu borom faye ko. Ñu ñaan Yàlla loolu yàgg lool, ndax day sagub sëriñ bi, ndax doon sagub sëriñ bi weesuwut mu nekk fi, nekkal fi diine jëpp, ndax sëriñ bi day doonay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te des yi moo tax àgg na ci lépp loo xamante ne bii xew na ci diine ji ak fu mu mën a xewe ci réewu lislaam yi, loxoom dana fa dem. Kon moom fi mu toll nii weesu na sax Sénégal ci ay jëfam yu baax, ci ay jëfam yu rafet. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ki turu Sëñ Ahmadou Makhtar. Di sant itam di gërëm kii nga xam ne Sëñ Abdou Samad. Dama koy faral di wax, Sëñ Abdou nit ku Baax la, nit ku am pas-pas la, nit ku Serigne Touba ñor la, nit ku yoonu murit ñor la. Foo ko fekk ak yëngum akum dala lépp ci sëriñ bi la koy def. Foo ko fekk luy taaral yoon wi ca lay nekk, foo ko fekk luy sagal sëriñ bi ca lay nekk. Lii nga xamante ne mi ngi ci yëngutu ci wàllu communication, jubluwu ci lu dul rek wane sëriñ bi ci anam gi nga xam ne mooy anam gi mel, muy anam goo xam ne anam gu gën a rafet la. Xasida journée bi itam xalaat yëpp ci moom la bàyyi ko, jëf yëpp itam ci moom la bàyyi ko, muy yéen ñi nekkoon ci comité d'organisation bi ak ñun ñi féete woon ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko tudde woon, dañ ko doon gunge rek, waaye lépp moom la woon. Kon moom itam ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci turu Sëñ Ahmadou Makhtar, ki turu njabootu Cheikh Moustapha, ki turu njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Di sant nag ak di gërëm ki nga xamante ne bii moo di Soxna Bali. Moom itam taxawaayam rafet na, taxawaayam rafet na ci bokk gi, rafet na ci njaboot gi, matale na. Soxna si day man ba ma ko xamee ba tey gis naa ni nga xam ne noonu la ko def Poroxaan, man gisuma koo xamante ne bii def na Poroxaan lu mel noonu. Day am ay waxtu yoo xam ne dara du xew, waaye da nga koy gis mu dikk Poroxaan am fi ay fan, fukki fan, fukki fan ak juróom ne ci wetu barab maamam bi di jaamu Yàlla ak di ñaan, di jàng xasida ak di jàng Alxuraan. Te loolu ba mu ko tàmbalee def kenn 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 xamul kañ la woon. Màggal gi li nga xam ne moom la ci daj itam kenn moom itam xamul nu mu toll ci ay coono yoo xam ne dana ko togg ci màggalu Poroxaan bi. Kon moom tey jii dafa dem ba doon bàyyi faalu Soxna Jaara, nekk taalibe Soxna Jaara, léppam di Soxna Jaara. Bu ngeen di waxtaan sax dana ci ñett yoo xamante ne bii mënee su ko wax ci mbooloo. Loolu nag moo tax itam suñu borom fay ko lii ba bu màggal gi ñëwee ñëpp képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi rek sa xel dana dem ci Soxna Bali. Kon liggéey la boo xam ne da ko liggéey ci wetu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Te njaboot gépp ba ñu déggee ne yëfi ci moom la jógee te bu ñu ñëwee itam ci moom lañ jëm si, ñëpp dañoo gën a sawar. Gis nga dem niñ ñëwee daanaka kenn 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 desul, ndax kenn ku ne amee na nga ko bor boo xam ne amul nga yéene fay ko ko te xamul woon lenn lu ko ñor, lenn loo xam ne yitteel na ko, lenn loo xam ne man ko def ngir ba fay ko bor booba. Moo tax biñ yëgee lii kenn ku nekk kat jóg daal ne man sama yéene ki Soxna Bali fas naa ko yéene feeñal ci bis bi nga xamante ne bi ñor na ko, ndax xam naa diggam ak Soxna Jaara, xam naa digganteem ak Poroxaan. Muy ma xam ko ci ni nga xam ne noonu lay jàppale sëriñ bi, di ko jàppale ci di bijjanti nit ñi, di ko jàppale ci gan ñi, di ko jàppale ci taalibe yi, di ko jàppale ci liggéey bi, féete ko fi nga xam ne day mel ne fa la soxna May, soxna moom njabootu Serigne Touba gu jigéen ñi féete woon seen mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon toogoon fi jotaayu Serigne Touba. Ndax loolu dafa mënta ñàkk, ndax jigéen dafa am cër boo xamante ne bii ak lool moom moo ko mën a def te moom moo ko war a def, moom nag foofee la féete. Kon moom itam nañ koy ñaanal Yàlla mu fay ko ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi ko liggéey ci wetu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Muy nit ku baax, wax naa ko keroog, man matuma ci moom seere, waaye nag itam lu mel ni bu amee nga wax li nga xamante ne bii mooy li nga xam wàññiwul dara, ndax nit dana ko dégg jariñu ci, nit dana ko dégg roy ca, nit dana ko dégg itam xam ne kat nit ku baax nii la war a mel, nit ku baax nii la war a doxale, ndax moom exemple la ci fànn yëpp. Yéen ñii yor organisation bi itam, muy yow sëñ Issa ak mboolem ñu ngi ko àndoon ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay bu rafet, ndax liggéey bi yombaloon ngeen ko, coordination bi jaar na ci aw yoon. Biñ njëkkee dem itam mbooloo mi li muy bari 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 dara manqué wul, lenn lu nekk fam war a tege rek fa la tege, lépp jaar ci aw yoon. Ñu def ay conférence yoo xamante ni conférence yi ay borom xam-xam yu mag a mag a mag daje fi, def fi ay waxtaan, ñu saafonte ci jàmm, lépp rafet dëpp ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Kon daal ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla ngeen yàgg koo def, te lii nag nekk ab tàmbali ba yi nga xamante ne bii ma ngay ñëw ca kanam gën a rëy yi dàq yi fop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen sant.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.